Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Thiaroye Info TV, waaye aussi yu Canal Banlieue TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox kenn ku nekk seen wàccuwaay. Gis ngeen tey fii li nga xam ne moo di équipe bu Thiaroye Info, waaye aussi équipe bu Canal Banlieue dañoo déplacé wu, def dérangement, ñëw fii fi nga xam ne moo di Tivaouane. Li ko waral rek mooy li nga xam ne rek moo xew démb fii, mu di tiis, nekk naqar boo xamante ni képp kuy doomu sénégalais daal na lay metti rek. Ci noonu rek, comme ni ngeen ko gisee rek, mu nekk 11 liir yi nga xam ne dañoo lakk ba jeex tàkk ci fi nga xam ne moo di hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh fii ci diwaanu Tivaouane. Ba tax na rek information bi ba mu jugee, gis ngeen rek ki nga xam ne moo di njiitu réew mi daal dinay jug def déclaration, daal di mastaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan bi, waaye aussi rek daal di déclarer rek li nga xam ne moo di deuil national boo xamante ni rek dina am diiru 3 jours. Ci noonu rek, jamono ji nga xam ne nag jéye bi mi nga am, gis ngeen rek ki nga xam ne rek moo di le ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Jamono jooju sax mi ngi woon ci diwaanu bitim réew, mais dafa daal di dagg rek li nga xam ne moo di voyage am ngir rek daal di mën a ñëw fii ci hôpital bi.
Biir gërëm bu baax, di wax ne mbir mi ba muy am démb, mu ngi ma fekk Genève, may représenter Sénégal ci 75e assemblée générale de l'Organisation mondiale de la santé. Ba ma ko yëgee la suspendre participation Sénégal à un niveau ministériel, changer sama réservation, départ 14 heures fekk ma fi, ma jóge aéroport jubal directement seeti sëñ Ababacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, waxtaan ak moom. Ba ma waxtaan ak moom ba pare laa jubal fii si hôpital bi. Dem naa xool situation bi, def naa benn réunion ak ki xamante ne moo jiite hôpital bi. May wax ne maa ngi jaale bu baax famille yi, leen massa, parce que lu metti metti moo leen dal, mais lu metti moo dal Tivaouane, lu metti moo dal khalife général, mais lu metti moo dal askan bi yëpp. Maa ngi massawu bu baax a baax a baax, di wax ne nag fii ñu tollu tem, xam nañ ne salle néonat bi mi ngi doon capacité am 10 bébé ak ñett la, mais ba mbir mi di am 11 ñoo fa nekk. Fi mu nekk nii nag mënuñu si xuus trop parce que enquête technique bi xamante ne Senelec mu ngi koy def, mu war a déterminer origine feu bi, danañu ko jot incha Allah. Foofu laa si yem.
Ban appel ngay lancé famille?
Wax ne effectivement dem naa seet aussi famille victime yi. Li ma wax mooy effectivement ñu ngi leen di massawu bu baax a baax a baax, parce que li leen dal vraiment laaj na accompagnement psychologique bu baax. Te actuellement d'ailleurs le professeur Abou Sy mi ngi fii si hôpital bi ak ay équipe am pour ñu mën a def accompagnement psychologique bi nga xamante ne nécessaire na pour que ñu jàppale leen dellu si leen. Maa ngi
Ci noonu sax ñu ngi naan njiitu réew mi moom dina ñëw daal di masawu famille bi, waaye aussi gis ngeen tamit ki nga xam ne moo di Diop Sy, nekk maire bu Tivaouane, def na ab déclaration daal di ñëwaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moo di li waral lakk gi ak lakk gi ban période la am.
14, non, 14 bébé ak seen couveuse. Vraiment loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Incident bi nag, li ko indi exactement mënuñu ko wax exactement ni nii la, parce que enquête bi mu ngi suivre son. Li ma bëgg ngeen xam mooy salle boobu dafa am circuit boo xam ne circuit oxygène la. Circuit oxygène mooy circuit boo xamee ne liy jaar ci biir tuyau yi, genre gaz la boo xamee ni moom mooy tax xale yi ñu mën a noyyi normalement ci am appareil yi ñu leen dugal, parce que loolu mooy jox xale yi possibilité mu nekkee couveuse ñu mun la toppatoo ba nga nekkaat nit bu normal. Yàlla def na bi muy am incident bi, fekk na fa ñaari sa fekk na fa sage-femme bi ak infirmière bi ñuy toppatoo xale yi à cette heure là, parce que heure boobu ci la ñuy defaraat xale yi, defaraat seen couche, ainsi de suite. Donc Yàlla moo def heure boobu bi ñu koy def ci dañoo jékki-jékki rek dégg benn bruit bu am, muy explosion. Donc noonu la demee. Explosion bi nag 3 minutes maximum la durée. Donc lakk boo xam ne 3 minutes la durée, nit mënut a wax ne que amoon ngeen temps wala 3 minutes yi lu muy durée 3 minutes yëpp, Yàlla def na avant 5 minutes yi di mot, sapeur pompier agsi nañu. Donc ñi fi jotoon a nekk jëloon nañ jël inspecteurs yi commencé di jéem a fay lakk bi, mais fekk na déjà li am am na ba pare, parce que gaz bi dafa yokk nu mu tudd lakk-lakk bi, daf ko amplifier. Bu fekkoon ne que amul woon instrument yooyu wala amul woon Gaz bi ci biir du yokk ba pare ba teg si bi mu explosé, dafa explosé waale les nu mu tudd, les climatiseurs yi nekk ci biir. Te xam ngeen kii jëm ne climatiseur dafa am gaz aussi. Donc loolu moo tax si ñaari salles yi, hôpital bi lu muy yaatu yaatu yëpp, lakk bi si ñaari salles yooyu côte la yem. Loolu aussi précision la bu leer boo xam ne il faut ñu wax nga xam ne que ci ñaari salles yi lakk yooyu rek la lakk bi yem, weesuwul ñaari salles yi. Donc loolu aussi dafa nekk loo xam ni il fallait que ñu préciser ko nit ñi, préciser leen ne leen bi muy lakk tamit infirmière ci boo leen déggee ñu wax naan am na ñaar nit yu sauvé bi mu explosé, comme dafa am gaz yooyu, ñoom ñaar dañoo xëm, ñoom ñoo fa nekkoon, ñu sauvé leen, jël leen yóbbu leen salle de réanimation, reprendre leen ba ñu nekk ay nit normal. Donc loolu mooy li fi xew réellement. Ngeen xam ni que nag ndogal Yàlla bu ñëwee kenn mënu si dara. Kon dañuy jàpp ne ndogal Yàlla bu ñëw la, amul négligence, amul leneen, parce que loo xam ne en 3 minutes lépp lakk na, kooku nit négligence mënu fay am. Vraiment loolu la ñu bëggoon nit ñi xam ko bu baax a baax, te mu bañ a nekk ay spéculation yoo xam ne amul njëriñ. Parce que tamit da ngeen fàttaliku ne ay njaboot lañu, ñu perte seeni doom am nañu naxar, famille yi perte seeni doom am nañu naxar. Kon balaa kenn di wax ci dara, na xalaat d'abord famille yooyu ba pare balaa ngay wax leneen. Parce que ku mu daloon si yow it, li ngay jëkk xalaat mooy naka lañ la nit ñi ñëwee di la wax massa wala di nit ñi di la defal. Kon loolu dañ ci kontaan, di leen sant Yàlla, di sant Yàlla bi nga xamee ni président moo jëkk a commencé wax di defal nit ñi. Parce que nag dëkk bi bu fi dara xewee muy incident bu mel nii, amoon naa yaakaar ni balaa ko kenn di yëg, président moo koy jëkk yëg. Yàlla def na bi mu ko yëgee tamit def na déclaration muy benn, décrété na 3 jours de deuil national à partir de jeudi. Nee na aussi bu alxames, bu samedi, bu soobee Yàlla dina ñëw seet si nit ñi pour compenser. Def naa ne loolu bu ko defee rek, bu ko defee war na doy. Message bi may lancé mooy yéen journaliste, ma ne dama ne li may wax mooy yéen, message bi may lancé mooy ngeen bàyyi commentaire tey wax li nit ñi wax. Bàyyi leen commentaire bi, commentaire bi day yàq. Parce que boo commentaire jaar ci côté boo xam ne nit ñi waxuñu loolu, day nekkaat beneen musiba. Or nit ñi dañoo war lañ leen war a dëfal ñu teg. Loolu mooy sans message, ngeen bu yem ci seen ci li nit ñi wax te ngeen dëfal nit ñi moo gën ngeen yokk tension. Nit ku nit du am naqar ñaari yoon. Loolu laa amoon li may wax ci wolof.
Ay at ci ginnaaw xalifa bi waxoon na hôpital bi wérul.
Dama ne je m'excuse, ce que vous voulez raconter, ce que vous voulez dire actuellement ne concerne pas l'histoire qui nous réunit aujourd'hui.
Ci noonu rek mbokk internet yi, xanaa rek di jéem a xool rek ndax dinañ am des réactions famille victime yi. Su ko defee rek niñ koy waxee saa su ne, Canal Banlieue TV, Thiaroye Info, information bi fii lay xewee, ñu daal di xuus, daal di dugg si askan bi. Waaye tamit dinañ laaj ñi nga xam ne ñoo di askan bi, kenn ku ne dina ci wax xalaatam, dina ci wax gis-gisam ci li nga xam ne rek moo di jamono ji secteur santé bi nga xam ne nag ay tolof tolof neen la. Ci noonu rek ma ànd ak ki nga xam ne moo di Absa Ndong ak Alioune Dieng, ñu daal di rek def li nga xam ne moo di reportage bi, daal di dellu si waat à tout à l'heure.
Mu nekk nag mbir moo xam ni mbir mu doy waar la, ndax 11 bakkan fu ñu tëdd, loolu drame la. Te benn bakkan rek ëpp na, waxuma laa 11 bakkan. Ñu di ko mettitlu. Yàlla nag mooy ki nga xamee ni moom mooy jël lu metti mu toog ko doomu aadama, parce que moom moo sañ, ndax amam moo war. Amu doomu aadama dafa dagan rek, waaye lépp loo xamante ni am na ci àdduna war nañ ci tirer ay leçons, parce que itam naam metti na trop, mais war nañu am jàngat bu ñu def ci kooru santé bi. Ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi itam lii am tey tukkee ci kooru santé bi mi ngi bëgg a bari. Bërki dem rek gis ngeen ci Louga ci xale bu jigéen boobu doon am doom ñàkk bakkanam, dégg ngeen coow li mu indi. Dégg ngeen également daaw li nga xam ne moo am fële ci hôpital bi nga xamante ni moom mooy Linguère, ci li nga xam ne moom moo fa amoon, muy xew-xew boo xamante ne xew-xew bu metti la. Yooyu yëpp suñu ko dajalee war nañu càmbar li nga xam ne moom mooy santé bi, fan la problème bi am.
Li si sëñ ba doon wax, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, nañu sangaat suñu réew mi, nañu na mag ñi delluwaat, ñu def ay ñaan, tuddaat Yàlla, jéggaluwaat suñu borom, te xam ni kat lii ndogalu suñu borom la, waaye nag nañu góorgóorlu te Yàlla rek tax.
Sànq bi rek bu lakkee nga yëg ko, waxuma ak ay xale yu ndaw, waaye ñi ngi santaat Yàlla di delloo lépp Yàlla. Directeur hôpital bi fi ne, xoolal, xam nga barki démb lu mu fi def, doom lu nu jur sànni Sànni doom ju góor, ñu for doom ji indil ko. Valise yére la génn jëndal ko ko, jënd xar, rendi xar ma, tudde doom ji Seyduna Muhammad. Nit ñi di rang, moom a gis ku mu wóolu jox la doom ji, bind ay kayit bi ca amee lu ko naqari tey baax mën naa weesu li. Ah, Yàlla nag dikk na, te bu Yàlla dikkee ñun ñëm nañ delluwaat ci Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fii dëkku yërmande la, dëkku sutura la, dëkku xéewal la.
Ah, mu bañ a nekk nag lu nul, ndax li ñuy tuddee mal nécessaire yenn saa yi day am. Naqar la, waaye naqar bi na jur jàmm, naqar bi na joxe signal boo xamante ni li nga xamante ni moom lañ doon jooy ci suñu structure yi ba fan yi yëpp muy nekk luy répété wu. Defe naa ne lii war na nekk un signal fort boo xamante ni dañuy ñaan rek Yàlla yemale ko fii. Li fi xew mu metti ñëpp, defe naa war naa yee ku si ne ba lépp loo xamante ni da nga koy def wala lépp loo xamante ni mooy sa liggéey, même bu génnee cadre hôpital sax, muy cadre jàngale, jàngalekat yi xoolaat seen taxawaay, muy cadre usine, usines yi xoolaat seen taxawaay, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Te lii nii signal fort la boo xamante ne war nañ ko sentir au niveau de chaque domaine. Kon xëy na loolu moo doon tànk yi nga xamante ne tey jii ak suñuy représentant, ay suñuy responsable politique, ñu ñëw fi simi suñu yëre politicien, waaye sol yëre askanu Tivaouane, ñëw masawu li nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko doon, ñoo ko bokk.
Am ñu jàpp ne négligence la.
Waaw, xam nga fi mu toll nii ci tàng-tàng lañ nekk, ci tàng-tàng la ñu nekk ba ñuy wax négligence ak lan moo ko def. Defe naa ni dañuy masawu nit ñi rek ba pare, li si des li nga xamante ni ñoom ñoo ko war a dox gëstu ko, ñu gëstu ko.
Tey ñëwuñu pour di jël ay dogal, dañ ñëw pour massawu njaboot bi, massawu askan bi, massawu Sénégal yëpp, ndax li dal Sénégal lu métti la. Massawu également khalife général des Tidianes. Gis nañ taxawaay bi mu ci am boobu ba léegi ci ñaan, ci soññe. Gis nañ taxawaay bi itam délégation bii ñëw ànd ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr, khalife général dafa yónnee ndawam mu ñëw ànd ak ñun ñu dolli ñaan. Gis nañ taxawaay bi rafet na monsieur le maire Diop Sy am na ko, ñu koy rafetlu. Donc ñu ñaan Yàlla dolli sutura Sénégal, Yàlla yemal fi lii, Yàlla gën a dooleel njaboot yi, may leen xolu muñ, et ñu lëkkaloo comme ni ko président santaane ci ñetti deuil national bi, ñu dolli ñaan pour Sénégal jëm kanam, dolli ñaan pour jàmm am Sénégal, dolli ñaan pour njaboot yi Yàlla may leen xolu muñ. Et gouvernement lépp lu war ci taxawaay, incha Allah, rawatina jàppale njaboot jafe-jafe yi, ministère bi ci loolu lay dox. Dinañ lëkkaloo ci solidarité gouvernementale pour taxawu njaboot yi, taxawu askan bi.
Mu nekk nag affaire bu metti, bu tiis, ndax man mi di wax ak yow, maamu xale bu góor, maamu xale bi gaañu ni, bébé bi Mouhamed, man maa jur baayam. Wax dëgg Yàlla, mu nekk sama doom. Vraiment di nekk loo xam ne lu tiis, lu méttee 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 métti métti, vraiment lu méttee méttee métti métti. Ñu ñaan Yàlla it Yàlla na fi gëj, parce que lii nag moom vraiment nekk na loo xam ne ñun Sénégalais yi war nañ cee taxaw, veiller ci bu baax a baax a baax a baax. Santé daal nekk na milieu boo xam ne nii war nañu seet bu baax a baax a baax li ñuy def, war nañoo seet ñi ñu ciy dugal, parce que nee naa leen ku ci dugal ku ne war nga nekk borom xol bu ubbeeku, borom xol bu laab, parce que métier da nga koy bëgg, soo ko bëggul doo ci mën a sóobu. Il faut que ñu bëgg ko, taxaw ci bu baax. Métier da nga koy bëgg, gëm ko, soo ko gëmee mën cee liggéey.
Jaajëfal leen bu baax mbokk internet yu Thiaroye Info TV, waaye aussi mbokk internet yu Canal Banlieue TV. Niñ ko doon defee saa su ne, ñu nekkoon fii en direct ci fi nga xam ne moo di la ville sainte Tivaouane, ci jëy bi nga xam ne nag am na fi démb si guddi, mu di ay bébé yi nga xam ne nag ñoo ñàkk seen bakkan, lim bi toll si 11. Ci noonu rek mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee rek, gis ngeen ki nga xam ne moo di jëwriñ bu yor wàllum wér-gi-yaram di Ablaye Diouf Sarr teew na fi, waaye ki nga xam ne moo di Diop Sy, di ki nga xam ne rek moo di maire de la commune bu Tivaouane, mi ngi fi woon, waaye aussi tant d'autres. Gis nañ fi autorité yu bëri yoo xamante ni daal di nañ ñu annoncé, daal di sax wax ci li nga xam ne rek moo di suñu ay micro, daal di leeral rek li nga xam ne moo di mbir mi. Ci noonu rek mbokk internet yi, ñu ci bëri nee nañ li nga xam ne moo am dañ ko delloo rek ci loxo Yàlla, ndax ndogal la boo xamante ni Yàlla moo ko andi. Ñeneen ñi moom xëy na ñi ngi jàpp ni am na responsable bi foo xamante ni foo la situé woo. Lu si mënta am rek jamono ji, xam naa ni moom duñ ci mën a àddu rek, dañuy bàyyi def yoon rek daal di def liggéeyam, daal di wëyal ay enquête am. Waaye aussi tamit dañuy bàyyi rek ñi nga xam ne ñoo di autorités yi daal di situé wu fan la responsabilité bi nekk. Ci noonu rek li ma koy waxee saa su ne, Thiaroye Info TV L'information au service de la communauté la ñu wax. Canal Banlieue TV tamit nekk ci banlieue bi, waaye tey dañoo daal di déplacé wu rek ñëw fii ci diwaanu Tivaouane. Ci noonu rek di jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci xarale gi, ku ci mel ni Absa Ndong, waaye aussi ku ci mel ni Imam Dieng. Mu mel ni rek liggéey bi nekk na loo xamante ni yombul lool, ndax gis nañ que ni la presse internationale wala sax la presse nationale aussi était bien présente. Donc mu nekkoon liggéey boo xamante ni liggéey bu metti la, waaye aussi mbégte lay doon saa su ne di leen jox information yu wér te wóor. Nii lañ koy defee saa su ne, di ñaan Yàlla rek tiis bu mel nii daat fi gëj bu baax a baax a baax, waaye di leen jox dig daje ci yeneen activité, ci yeneen information. Mbokk internet yi, jaa ngeen jëf.